Moo ñeel 80 morts yi nga xam te am na ci Sénégal diggante 2021 jàpp 2024, te loolee li ko sooke woon di ay manifestations yoo xam te amoon na ci biir réew mi. Nguurug Sénégal ci kilifteefu ñi nga xam te ñoom ñoo fi nekk jamono jile, dañu digoon askan bi ne dinañ ci indi ay leeral, dañu def ay enquête, bu ko defee ñu tirer les responsabilités, ku ci nekk li nga xam te taqe nga ci ñu daal di koy xam. Loolee nag moom la yoon tàmbalee lëñ bët, am ñoo xam te ni jot nañ leen a woo tey jii, ñu war a dem ñu déglu leen ngir xam naka la ñu mbir yi demee ci seen boor, ñi nga xam te ni dañu ci loru wala ñi nga xam te ni dañu am ay mbokk yoo xam te ni dañ ci loru. Loolu dinañ ci dikkaat ci kanam tuuti, mais dañuy leen di fàttali rek, naam fàtteeguñu ko sax ndax yàggut, coow li fan la bàyyi ko, yan étape moo ci door a xew ba ni ñu ciy egsee ba wax ni luy tolloog 80 doomi aadama ñàkk nañ ci seen bakkan. Bu ñu xoolaatee ci ginnaaw, mbir yi mu ngi tàmbalee ginnaaw ba nga xam te am na soxna suñuy woowee Adji Sarr tuumal njiital Pastef Ousmane Sonko wàllum siif. Loolu bi mu amee nag jib gars yi tàmbali ruumandaat mbir mi, am presse bi ñu ci bëri tàmbali ko siiwal. Ba mbir yi commencé sérieux, ci la Ousmane Sonko génne def benn déclaration. Ci biir déclaration boobu noonu muy xamle carrément que ni mbir yi de benn complot la boo xam te ni nii nguur gi fi nekkoon ñoom ñoo ko doon teg bëgg a gàkkal turam, ba joxe sax ay firnde yu leer yu doon wane ni lii nii du leen lu ay caaxaan, ay tappale yoo xam te ni nguurug Macky Sall mu ngi ko doon def. Ci biir firnde yooyu bokkoon na ci benn SMS boo xam te ni benn avocat bu siiw moom moo ko doon publier, far Yàlla mu juum yónnee ko kum ko waroon woon a yónnee, di xam ne ci biir SMS boobu ne li ñu bëgg mooy coller ko image u DSK. DSK moom mooy Dominique Strauss-Kahn, moom moo jiite woon FMI, nekk benn doomu réew bu France, te jamono jooju la itam ñu doon waaj a dugg ci ay jongante njiitu réew, mu waroon a doon candidat, nekkoon ki nga xam ci moom la ñu jàppoon sax ni moom moo waroon a gagné élection yooyu noonu. Ci ni nga xam te noonu la ñu gàkkali turam mooy dossier siif lañ ko créé loon. Soxna suñu woowee Nafissatou Diallo ca New York daal di koy jiiñ ni daf ko siif. Loolee moo tax mu jul bokk ci élection yi nga xam te ni moom moo waroon a am France ci at moomule. Donc ci biir SMS boobu nga xam te ni nii benn avocat mu ngi ko doon envoyé kenn, ci la juum envoyé ko ay jegeñaale Ousmane Sonko, di ca wax ni carrément seen objectif moo nekkoon collé kii di Ousmane Sonko image yu DSK boobule. Donc Ousmane Sonko def sorti ne du génn, du dem wuy ji yoon, parce que lii ay tappale la, ay caaxaan la. Nguur gi nag bëggoon a profité ci sortie boobu noonu ne bu ñu ko convoqué wuyu ji wut, danañ ko fekk këram, patam patamee ko, humilier ko ci kanamu Sénégalais yi, jàpp ko yóbbu. Ñu dem ba ci veille bi nga xam te ci lañ ko convoqué, biñ ne ëllëg la war a dem wuyu ji yoon, mu defaat beneen sortie. Bi mu defaatee sortie, daal di xamle li nga xam te moom moo xew ci diggante bi yëpp ak pexe yi nga xam te nguur gi nasoon na ko, waaye tam di xamle ni jokkoo na ak ay kilifa, moo xam ci wàllum politique, ci wàllum caada, ci wàllum diine, ñu bëree bëree bëri. Te ginnaaw concertation yi nga xam te def na ko ak sax ay avocat am, jël na dogal ni dina dem wuy ji yoonu Sénégal, maanaam bu ñu ko convoqué ci convocation bi waroon am ci ëllëg, dina dem wuy ji. Mu daal di def benn déclaration. Dama leen di fàttali rek propos yooyu nga xam te Ousmane Sonko teniroon na ko avec la complicité de la régie.
Moo tax ba ñu waxtaanee, déglu ñépp, ñu wax Sénégalais yi ni bu soobee Yàlla ëllëg ca waxtu bi ñu ko waxee dinañu génnee fii suñu kër, dox ndànk dem déglu lan la juge huitième cabinet war a wax ak nun. Waaye loolu tekkiwul ni dañoo deltu gannaaw. Xeex bi commencé gul sax, te tekkiwul it ni mobilisation bi exceptionnelle bi nga xam ne am na Sénégal te ñu gëjoon ko gis dina wàññeeku. Tey la mobilisation war a gën a bëri, tey la mobilisation war a gën a am doole, tey la militants yi ak militantes yi ak sympathisants yi ak Sénégalais yi nga xam ne ñépp dëgg rek moo leen ñor, tey la ñu war a gën a mobiliser. Parce que bu ñu buggee jaarale mbir mi feneen, dina am neneen nu muy demee. Te it tekkiwul ni li ñu waxoon ni suñu droit ñun à la résistance, suñu droit individuel constitutionnel jóge na fi. Waaye tekkiwul ni lii nga xam ne am na ci dossier bi yépp te avocat yi wax ko, député yi wax ko, ba suba député yi nañu déposer recours Conseil constitutionnel, ñu war a signer, signer nañu. Loolu lépp duñ ko bàyyi mu jaas, parce que lañ ca war a def ci yoon danañ ko def, muy fii, muy CEDEAO, muy feneen ak.
Le président du parti Pastef Ousmane Sonko déclaré ni naam am na loo xam te ni xaw na jaxase xelam ci pexe yi nga xam te nguur gi tegoon na ko, ci ni nga xam te noonu lañ doon instrumentaliser yenn bànqaas yi, wante terewul ni dina dem wuy ji yoon. Li ma leen ko waxee, loolu nag dafa mel ni dafa nasaxal pexe yi nga xamante ni ñu ngi ko doon teg jamono joojule ngir faagaagal ko, ngir humilier ko ci digg Sénégalais yi. Mu jël dogal dem wuy ji. Ëllëg jot Ousmane Sonko génn këram ànd ak ay garde corps am, ay militants mi tamit génn ci mbedd mi pour gunge ko mu dem wuyu ji. Ci loolee ñi nga xam te ñoom ñoo yoroon wàllum yoon daal di jël dogal ne kii di Ousmane Sonko itinéraire bi mu jëloon pour dem wuyu ji yoon dafay bàyyi itinéraire boobu noonu jël beneen itinéraire. Te normalement comme dañu ko convoqué rek, citoyen la, am na liberté jël yoon bi nga xam te moom la bëgg a jël dem wuyu ji yoon. Ci loolee xët-xët loo daal di am. Gis nañ fi préfet de Dakar bi ci jamono joojule sàkku ñu daal di tirer ci kaw nit ñi, ci kaw ñi nga xam te ñoo di journaliste ak yooyu, tasaare leen. Ba ci loolu ci la ñu interpellé ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ay garde du corps Ousmane Sonko ñi mu àndaloon pour ñu wattu kaaraangeem. Ñoom ñëpp waa GIGN daal di leen jàpp teg leen loxo. Ma daal di bàyyiwaat leen ak la régie rek ngeen gis benn vidéo boo xam ne sax Xalaat TV defoon na ko ci jamono joojule bi ñuy jàpp garde du corps yi Ousmane Sonko yi.
Ñoo ko gisandoo nii ngeen di gis nii, image yi ngeen di gis mooy oto Ousmane Sonko, parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy waa GIGN ñoo ngi jaay doole bëgg a jàpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy d'abord ñi nga xam ne ñoom ñooy assurer sécurité Ousmane Sonko pour bëgg a jël Ousmane Sonko jël ko yóbbu. Ñu ngi koy kidnappé di ko yóbbu. Ñoo ngi kidnappé ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko di ko yóbbu. Ñoo ngi kidnappé ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko di ko yóbbu. Lii faw ñëpp gis ko, ñoo ngi ko bëgg a kidnappé di ko yóbbu.
Ginnaaw bi nga xam te ni jàpp nañ garde du corps yi nga xam te ni ñoom ñoo doon wattu kaaraangeem, moom Ousmane Sonko yi tamit mujj gi dañu ko teg loxo. Bi ñu ko tegee loxo ñu yóbbu ko section de recherche. Ay militants yëg lu ni mel, mer ba futt wàcc ci mbedd mi tàmbalee def ay manifestation. Ci loolee sax la ñu gis ni ñu ci bëri ñu ngi doon def ay manifestation, commencé jubali fa nga xam te moom moo nekk section de recherche, parce que li ñu jàppoon mooy Ousmane Sonko defu fa dara, dañ ko war a libérer parce que dañ koy jaay doole. Donc tey gi nga xam te ni tey nañ ko fa du lu jaadu. Ci loolee diggante Ndakaaru jàpp Ziguinchor, manifestation yi commencé metti, dëkk bi nit ñi commencé taal ay pneu, ñi commencé sànni ay xeer seen diggante ak takk der yi. Ba sax ci loolu am na ay nit ñoo xam te ni jot nañ ci loru. Bi nga xamante ni pression bi metti na, ñu libéré kii di Ousmane Sonko. Ba mu génnee automatiquement mu daal di def benn sortie. Bi mu defee sortie moom aussi mu ànd ak ñi nga xam te ñoom ñoo nekkoon ay alliés, ay membre parti bi nga xam te ñoom ñoo nekk Pastef, ak ay ñeneen nit ñoo xam te ay jegeñaaleem leen, wax ci conditions yi nga xam te moom lañ ko téye woon, wax ci détermination bi nga xam te ni moom la jeunesse bi amoon aussi, wante itam jox ultimatum Macky Sall ci doxalin nga xam te moom la yoroon, ne ko lu ni mel mënatu fi nekk, tegal ko ay conditions. Ñu dellusiwaat ci discours ba nga xam te Ousmane Sonko defoon na ko ci jamono joojule.
Bu ñu ne woon compet Ousmane Sonko yóbbu, wala ñu def ko Decroix, ñu def ko Cheikh Tidiane Dièye wala Khalifa Sall wala ku munti doon, du tee lii ma gis nii ci ndaw ñi kenn mënatu ko arrêté. La révolution est en marche te gën see gudd 2024 ñu mottali ko.
Gis ngeen ko noonu, Ousmane Sonko dikkaat ci conditions yi nga xam te ni moom moo fi jotoon am ci biir discours am boobu noonu. Dem na sax ba lim ay mbir yoo xam te Macky Sall mu ngi ko doon def te ñu ne loolee dootuñu ko nangu. Mu mel ni nag révolution bi foofu la déclenché woo, li ñuy woowee révolution bi, parce que wax na ni détermination bi nga xam te jeunesse bi am nañ ko ci njuuj njaaj ak pexe yoo xam te ni nguur gi mu ngi ko doon teg jamono ji looy di salfaañe àq ak yelleefu doomu aadama yi. Détermination boobu ci jeunesse bi amoon ngir dakkal lu ni mel, bu ñu ko wëyaloon gàtt gàtt bu ñu àggee ci 2024 loolu dina jeex. Mais nag dafa mel ni kàddu yooyu noonu dafa xaw a tiital nguur gi fi nekkoon di nguurug Macky Sall. Ci loolee nag la ñu commencé jël seeni matuwaay. Président Macky Sall ci boppam def benn discours boo xam te dafay dànkaafu la jeunesse sénégalaise, dafay dànkaafu l'opposition, di leen xamal li nga xam te ni amoon na fi, won ni na dinañ jël seen matuwaay ndax loolee fa xewoon noonu dañu ko jàppee ak mbetteel. Kàddu yooyu kàddu yu Macky Sall la, dama leen bàyyi ngeen dégluwaat ko itam.
Xam ne citoyen xalam ñemewul xalaat ne di nga dem di attaquer gendarmerie. Gendarmerie fa la arme yi nekk, nga dem di ko attaquer. Tribunal nga dem di attaquer, di yàq, di taal këru jàmbur yi comme ça gratuitement. Mais loolu jàll na, mais loolu mënatul am.
Loolu jàll na, mënatul am, di ay kàddu Macky Sall. Ndax dafa yem ci déclaration boobu rek? Ndax daf doon xuppaate? Ndax daf doon jéem a wone ni voilà moom mu ngi fi ba léegi, am na dooleem déet, wala am na yeneen jéego yoo xam te teg na ko pour jëmmal kàddu yooyu nga xam te ni yëkkati woon na ko? Gis nañu ginnaaw bi nga xam te ni loolee xew na, nguurug Sénégal am na benn dossier bu siiw boo xam te jiboon na fi ci fan yooyu juste après, Mu ñeel njëndum ngànnaay ci biir réewum Sénégal. Ndax réewum Sénégal dafa jëndoon ngànnaay yu ni mel pour jàmmaarloo ak jeunesse bi, pour jàmmaarloo ak ñi nga xam te ni ñoo nekkoon opposition bi, wala dañu jëndoon ngànnaay rek pour jox ko ñi nga xam te ni ñoom ñoo nekk woy takk der yi ngir ñu sàmm li nga xam te moom moo nekk kaaraangay Sénégal? Mais jamono boobu noonu, li ci teeyoon xel mooy ngànnaay yooyu le, fan la ñu jaarale commande bi? Mooy ministère de l'environnement. Te nee nañu ministère de l'environnement, commande bu mel noonu amul sañ-sañu def lu ni mel. Ba pare tamit, naka la ñu defee commande bi? Mooy dañ ko def seen diggante ak nit koo xamante ni jàpp nañu ci àdduna wërngël këpp ni moom trafiquant d'armes la. Kooku mu ngi wuyoo ci turu Boubacar Xima, ñu gën ko xamee ci turu Petit Boubé. Kañ la ñu signé contrat d'armement boobu ak moom? 30 décembre 2021. Mbiri tàmbalee indi jiixi jaaxa ci bopp sénégalais yi. Bi ñu ca bàyyi ko le 4 avril bi ci topp, nga xam te ni moo nekk fête d'indépendance, ci défilé bi amoon, nga xam te ni soldats si dañ daan wone ngànnaay yi ñu am, armement bu lourd bi nga xam te am nañ ko pour ñàkk suñuy frontière ak yooyu. Mais ci année boobu, lan lañ gën a nemmeeku? Mooy matériel de répression moom lañ gën a fësal ci défilé bi. Ndax message la woon pour wax jeunesse sénégalaise ni leen su ngeen bàyyiwul manifestation yi ngeen di def, ñun pare nañ pour jàmmaarloo ak yéen, ngànnaay yaa ngi nii. Te dégg ngeen weer yi ci ginnaaw am na benn contrat d'armement boo xamante ni siiwoon na ci biir réew mi, bari na ay jafe-jafe yoo xamante ni amoon na ci. Ñu jóge ci loolu, mbir yi amuk tekkaaral, kenn waxatu ci dossier bi, mel ni lu ñu xaw fàtte tuut. Ndikete booba ay coppite lu ñu bëgg a indi ci justice bi, ñi nga xam te ni ñoom ñooy war a yor dossier bi. Ñu daal di indi ay coppite ci lan? Doyen des juges. Indi doyen des juges bu bees. Kan la ñu fal? Maham Diallo. Mu ak si jël dossier bi, daal di koy relancer waat, ñu yóbbu dossier bi ci chambre criminelle. Mu nekk décision boo xam ne Maham Diallo jëloon na ko. Sénégal yu bëri affaire bi jaaxaloon leen trop ci lan moo tax mu jël décision bu ni mel, ndax dañu bëgg a àggale benn projet boo xam te ni ay politiciens amoon nañu ko am déet. Le 1er juin 2023, ñu condamné Ousmane Sonko pour corruption de jeunesse. Ginnaaw charge yu lourd yi nga xam te tegoon nañ ko ci kawam, li ñu tegoon ci biir dossier bi yépp, am lu ci bëree bëri loo xam te ni teggi nañu ko, ñu xam ni lii du woon dëgg. Ba ñu dem sax ba ci biir Ousmane Sonko def déclaration ni am na benn enquête interne boo xam te ni c'était jugé confidentiel bu ñu defoon à l'intérieur de la gendarmerie nationale, bu doon wane naka la ñu defee complot bi ak ku ci nekk lan nga ci taqe. Mu ne dossier boobu sax versé woon na ko ci biir li nga xam te moom moo nekk dossier bi, mais terewul ñu condamné ko pour corruption de la jeunesse. Ci loolu nag manifestation yi gën a wulee ñaay Ndakaaru, Sénégal, fépp foo jëm ci biir réew mi. Ci chiffre officiel yi, ñu ne 80 doomi aadama ñàkk nañ ci seen bakkan. Am na geneen mbootaay goo xam te génn, ñu koy woowee Cartographie Sénégal, di benn consortium boo xam te ni ay journalistes ñoo ko ŋànk. Ñoom ñu ne compté nañ li tolloog 65 nit ñoo xam te ni faatu nañ ci biir manifestation yi. Mu ne ñooñu 51 bal lañ leen dóor ñu rey, muy 81%, maanaam 100 boo jël ci ñi faatu, 81 yëpp dañu seq soqi sox ci seen kaw, ñu daal di faatu. Ñu ne victimes yi ñu ngi nekk ci diggante région de Dakar ak région de Ziguinchor, ñoom ñoo ci gën a metti lañu ci loru, ndax Dakar luy tolloog 40 nit faatu nañ ci, Ziguinchor luy tolloog 19 ci seeni chiffre ñoom. Âge moyenne bi boo ko jëlee 26 ans la, mais ki gën a ndaw ay at ñi faatu ci manifestation yooyu le am na 14 at, ki nga xam te moom moo ci gën a féete mag am na 53 at. Ñu ne kon loolu nekk na bilan bu diis boo xam te ni am na ci biir Sénégal diggante 2021 ak 2024 ci manifestation politique yooyu ne. Mais loolu bu amee, lan moo ci nekk responsabilité gouvernement bi ci nekkoon, bi fi nekkoon? Lan moo ci nekk responsabilité président de la République Macky Sall? Ndax dañ ko war a jàppe coow noonu rek mu jeex, après ñu jàppe ko loo xam te ne amul importance, wala Sénégal yi sàkk woon yoon def liggéeyam ci mbir moomule, képp ko xam te ni faatu na ci, ñu wax ci yan condition la faatoo ak kan moo ko faat, lan moo xew ci biir dossier bi? Loolu yëpp bokk ci li nga xam te ni Sénégal yi dañ ko doon sàkku. Waaye yemuñu ci foofu noonu, am na ñu doon jóg di accuser directement régime bi fi nekkoon, parce que nee nañu contrat d'armement bi nga xam te wax naa leen ko sàq, loolee bokk na ci li nga xam te ni ëlëm na xelu Sénégalais yi. Muy benn. Beneen bi tamit mooy ci jamono yi ñuy def manifestation yi, dañu gis ay nit ñoo xamante ni daan nañu ànd ak ñii di force de défense et de sécurité yi, te solo ñu ay tenue policier wala gendarme, di ànd ak ñoom yor ay ngànnaay. Ñu bëri jàpp ne kon ñooñu ay nervi lañ, parce que bu ñu nekkoon ay policier wala ay gendarme, xëy na dinañu yor ngànnaay yi nga xam te ni moom la policier ak gendarme yi yor.
Yéen a ngi dégg histoire numéro 9 bi. Gis ngeen fi ay nit ñoo xam te ni dañuy weccoo sax ngànnaay ci biir manifestation yi, te am na ñu xam te ni dañuy gëstu ci wàllum défense ak sécurité, dañuy wax ne takk der bi buy jóge ci camp bi dem ci maintien de l'ordre, lépp lu mu yor ci ngànnaay dañu koy noter laata muy génn. Ba bu ko defee, bu nit faatoo sax, bu fekkente ni bal bi ko faat ci moom la bàyyi ko, des na ko mën a xam, ndax moom rek mooy utiliser matériel bi nga xam te moom yor na ko. Donc bu ñu gisee nag sur le terrain nit yor ngànnaay abal ko keneen muy tirer, loolu aussi ñu bëri jàpp ni kon ñooñ du ñu ay takk dara, mais ay nervi lañ. Yemul foofu noonu, ñu gis ay pick-up, ay oto yu weex yoo xam te ne nii dañu bàyyi ko ci yenn bànqaas yoo xam te bànqaas yi nguur gi la, ba ci permanence bu APR, dem ci biir terrain bi, ay nit topp leen, filmer leen. Ginnaaw loolu itam gis nañ fi beneen document boo xam te ni benn plainte la bu ñu yóbbu Cour pénale internationale ci njiitalu benn avocat français bu tudd Juan Branco, te bokkoon ci avocat Ousmane Sonko yi. Ci biir plainte boobu aussi ñu cité ci ay responsabilités, tudd ci ay nit ñoo xamante ne ni dañ leen di jiiñ recrutement de nervi, boole leen ci ñi nga xam te ni tey waral nañ jéye ak musiba boobu nga xam te amoon na biir Sénégal. Lii lépp xew na fi. 2024 mu ngi jot, élection présidentielle faaw mu am, parce que Macky Sall tegoon na ay pexe ngir fomm élection présidentielle yi, mujjul sotti. Teg na ay pexe ba sonn ngir bokkaat ci candidat yi mën a am troisième mandat, loolu tamit mujjul sotti. Mu indi beneen pexe. Pexe bi mooy lan? Mu daal di voter benn loi d'amnistie boo xam te ni dina protéger nguur gi fi nekkoon ak mbooleem nit boo xam te warees na la mën a tudd ci manifestation yooyu. Boobu lépp loi ñu voté ko en mars 2024, ginnaaw ba ay fan yu néew dessin ci élection présidentielle yi. Ci biir loi d'amnistie boobu noonu, ñu ne bépp nit boo xam te ni taqe nga ci jéye ji nga xam te amoon na Sénégal diggante 2021 jàpp 2024, kenn du la topp ci wàllum yoon. Loolu mooy li nga xam te waxoon nañ ko ci contexte boobu. Moo nekkoon lan? Fallait que ñu protéger, comme ni ma ko waxee, mbooleem ñoo xam te ni ñu ngi woon ci nguur gi ak fu ñu mën a féete te seen loxo dugg ci manifestation yooyu la. Mais nag am gàllankoor, excusez-moi, am gàllankoor boobu boo xam te am na ci mooy lan? Sénégal dafa xaatim ay convention au niveau international, am loo xam te jël na ko ci ay dogal, mooy bépp doomu aadama boo xam te dañu la teg fitna, torturer la wala ñu faat la, moo xam contexte bu mu mën a doon, loolee amul benn loi, mooy xam loi d'amnistie wala leneen boo xam te war na mën a fànq lu ni mel. Loolu dañ ko war a àtte, yóbbu ko ci kanamu yoon. Kon loi d'amnistie bi nga xam te ni Macky Sall tegoon na ko, mënul woon a neenal dossier bi nga xam te moo nekk dossier victime yi. Ginnaaw loolu bi mu amee tamit, gis nañ pouvoir bi fi nekk, majorité bi nga xam te moo nekk Assemblée nationale, ngir gën a clarifier lu ni mel, amoon nañu benn loi d'interprétation bu loi d'amnistie bi nga xam te ni l'ancien député Amadou Ba, te mu nekk léegi ministre de la Culture, moom moo ko porté woon, ngir ñu gën a interpréter li nga xam te moo nekk loi d'amnistie bi, bëral ni lii nga xam te ay torture la ak ay nit ñu ñu faat bokkul ci biir loi d'amnistie bi. Conseil constitutionnel daal di koy rejeter, parce que tout simplement mënuñu ko sax considérer ni protection wu ñu faat wala ñu torturer ay nit dafay bokk ci loi bi, parce que loolu noonu lu clair la. Kon jarul woon sax li nga xam te moom moo nekk interprétation ñu koy def. Mais bi nga xamante ni nii nag le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye élire nañ ko en mars 2024, mu nekk président de la République du Sénégal, jël Ousmane Sonko tabb ko premier ministre, dafa am lu ñu woote, moo nekk lan? Jub, jubal, jubbanti bi. Jub, jubal, jubbanti boobu noonu, Sénégal yi gis ci nag ni jubbanti gi andiwaat yoon ci biir réew mi daf ciy bokk, ndax fàttaliku nañ benn discours boo xam te ni le président de la République waxoon na ko, mooy réconcilier la justice avec les Sénégalais, maanaam jubóole waat Sénégalais ak yoon. Ñu ne jubóole gi kat mooy nekk lan? Mooy fexe ba képp koo xam te ni ci li fi jot a xew yaa tooñoon, ñu ne la yaa tooñ, rendre justice ba ñu xam ni kon justice taxaw na, jeng gi nga xam te moom lañ ko doon jiiñ ci ay at ci ginnaaw, loolee amatul. Donc nit ñi doon xaar yoon def liggéeyam ci mbir moomule. Ñu toog lu jege 15 weer, mbir mi mu mel ni kenn laalu ko, dossier bi dafa nekk au point mort. Xel commencé jaxasoo, ndax nguur gi dafa bëgg a jël dossier victime yi teg ko de côté. Am na ci ñoo xamante ni même bu ñuy wax loi d'amnistie sax, seen mbir nekkul woon ci biir. Mën nañ ci tudd lu ci demee ni kaawu Pape Abdoulaye Touré, mën nañ ci tudd lu demee ni kaawu ki nga xam te ni moom moo nekk Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières. Mais taxul yoon laaloon ci benn dossier. Ba nit ñi commencé poser wu des questions nag, naan ndax gouvernement bi fi nekk dafa nar a trahir promesse yi nga xam te ni defoon nañu ko. Fan yële ci ginnaaw, ñu soppi gouvernement bi, def réaménagement, jël ki nga xam te ni moom moo nekk Soxna Yacine Fall, yóbbu ko ministère de la Justice, mu wutu Ousmane Diagne mi nga xam te ni moom moo fa nekkoon. Am na yeneen ministère yoo xam te ni aussi am na ay coppite yoo xam te ni am na ci. Comme laataa loolu gis nañ ni am na ay déclaration yu bàyyi ko ci gouvernement bi.
Premier ministre Ousmane Sonko wax na ci dossier bi ne dañu war a sax teg pression justice bi. Le président de la République itam wax na sax kàddu yooyu ni dañu war a teg pression li nga xam te moom moo nekk justice bi. Bi soxna Yacine Fall ñëwee nag, ndax lu mu déclenché la wala loo xamante ni benn procédure bu mu fi fekk la, loolu amuñu ci lu leer. Mais daal dossier bi tàmbali nañu ko laalaat pour nag def benn enquête ngir xam lan moo nekk ci biir carrément. Ci loolee, ki nga xam te ni moom moo nekk procureur de la République sàkku na ci gendarme yi ñu def benn enquête bu exhaustive boo xam te ni dañoo firndeel ku nekk la nga ci taqe, ñi nga xam te ni faatu nañu wala ñi nga xam te lor nañ leen, ku ci nekk la nga ci def ñu mën a wax ni yow lii yow yaa ko def, yoon def liggéeyam ci biir dossier boobu noonu. Donc ci loolu ci la ñu woo ki nga xam te moom moo di Pape Abdoulaye Touré, moom moo jiite kuréel gi ñuy woowee EASY, Initiative Zéro Impunité. Tey dina wuyu ji ca section de recherche bu 10 heures jotee. Donc mënees na jàpp ni kon waxtu bi ñuy wax ak yéen ni mu nga xëy na ca section de recherche pour ñu daal di ko déglu ci li nga xam te moom subir na ko ci jamono jooju leen. Du moom kese, am na ku ñuy woowee Abdoulaye Wade, frère la ci Cheikh Wade mi nga xam te faatoon nañu ko ci Parcelles Assainies te mu nekkoon faat gu doy waar, nit ñi gis vidéo bi mu yéeme woon lool. Moom Abdoulaye Wade moom itam woolu nañu ko pour déglu ko, xëy na mu joxe ay témoignages ci ni nga xam te frère am Cheikh Wade noonee la ñu ko faate. Binta Ba moom itamit way jur la ci ki nga xam te moom moo nekk Alassane Bari. Alassane Bari ñu ngi ko faatoon ca allée du Centenaire. Moom itamit convoqué nañ ko tey jii bu 10 heures jotee ca division des investigations criminelles pour ñu xam moom itamit ban témoignage lay indi ci doomam boobu noonu, ci yan anam la faatoo. Donc bu ñu sukkandikoo ci information yi xam te ni am na jamono jile daal, procureur li muy sàkku ci gendarme yi mooy lépp loo xam te ñeel na événement yooyu la, procureur Ibrahima Ndoye nee na nañu ci def ak gëstu gu yaatoo yaatoo yaatu pour xam ku ci nekk lan moo ci nekk say responsabilité. Loolu donc moo nekk rappel bi nga xam te bëggoon nañu ko def ci dossier bi rek, ak li nga xam te moom moo ci bees jamono jile di ay victimes ak ay proches de victimes yoo xam te ni war nañ leen a tàmbale woo déglu leen, mu war a tàmbali ci waxtu yi nga xam te moom la ñuy waxee jamono jile ca division des investigations criminelles.
Am na solo Ismaïla ci fàttali gi. Buri, bu ñu sukkandikoo ci rappel bi nga xamante ni Ismaïla def na ko, li fi xewoon bari na, metti na, waaye dafa mel ni li askan bi doon sàkku mooy ñu ubbi dossier yi, indi ci ay leeral, dafa mel ni mujjee nañu ko daal di am.
Waaw, information bi ñi ngi ko jot démb. Yoon tàmbali na ubbi dossier ñeel ñi nga xam ni seen bakkan dafa rot ci événement yi fi amoon, waaye aussi ñi nga xam ni dañ leen di torturer woon, parce que il faut savoir que yooyu jëf yooyu bokkul ci loi d'amnistie. Et Ismaïla dafa def rappel bu am solo et c'est très important. Lu tax mu am solo mooy jamono ji tembe manipulation bi dafay bari, ce n'est pas fortuit. Xam nga fan yi dama gis gars yi dañu bari xam-xam, gars yi dañuy anticiper. Bii Macky Sall multiplier ses sorties, am na ñu ne sax est-ce que amul lu mu xam, est-ce que yëgul ni gars yaa ngi ñëw ci dossiers yi. Et je pense que avec l'ouverture des dossiers concernant les martyrs et les victimes de torture, misaal la ci ne effectivement ñàkkul lu mu yëgoon wala ñàkkul lu mu doon xam ba mu koy anticiper. Te anticipation bi, ça passe par un discours la ñu théoriser woon ne fa ñu, parce qu'il faut savoir que wolof dafa naan ku wax feeñ. Macky Sall ci sortie bi mujj dafa layal rey yi ñu doon rey, c'est-à-dire que il a dit que même dama koy assumer, c'est-à-dire il a assumé rey yi ñu doon rey, mais assumer bi nag dafa am lu ñu ko bëgg a wéer wutal ko lay. Ismaël la moo tax ma ne rappel historique bi nga def dafa am solo, parce que bi événement mars yi amee, ñu gis taxawaay bi ci jeunesse bi am, et je pense que boroom xam-xam yi bari yi xam ni ñu dëggu lañ, des personnes de bonne foi, après les événements de mars, ils se sont dit que bon, c'est mort, le pouvoir basculé na ci benn côté muy Ousmane Sonko, c'est fini. Peut-être ñi xamoon politique xam mën a jàngat, conseillé woon nañ sax Macky Sall mu préparer son départ, c'est-à-dire que mu lem ay kaakaam, préparer 2024, parce que mars 2021 dafa wane ni c'est fini, jeex na, pouvoir am amatul benn pouvoir, parce qu'il avait essayé avec Khalifa Sall mu jàll, essayé ko ci Karim Wade mu jàll, mu essayé ko ak Ousmane Sonko, ñu ne ko déet, parce que l'objectif avec Ousmane Sonko, deuxième dafa traîner ba 2023 2024, mais il faut savoir que mars 2021 bi lañ bëggoon taxañ lépp, jàpp ko tëj ko ci kaso bi mu jeex, et puis c'est fini, ñu tourner la page. Mais taxawaayu askan wi tax na dossier bi di traîner 2022, 2023 ba 2024, 2022, 2021 plutôt, essayé nañ ko mu mooy il va falloir passer par d'autres actes, d'où la sortie jamono jooju de Antoine Félix Diome, trouver des éléments de langage pour justifier les morts. Naka la ñu mën a layalee rey? Mooy ñay génn di manifester, c'est des terroristes, ñay génn di manifester, c'est des rebelles, ñay génn di manifester, c'est des forces spéciales.
D'où la sortie, comme ni nga ko waxee léegi, de Antoine Félix Diome à cette époque qui disait des forces obscures, des forces occultes. Lan moo ci toppaat après? Ils ont voté une loi. Dañu jël Assemblée nationale voté ba benn loi boo xam ne toute manifestation dañuy mën di ko assimiler, méngale ko wàllum terrorisme. Ñun Sénégal, ñun ñu ngi ci réew mi, mais on observe ce qui se passe ailleurs. Ah, démb rek ci mujj maa ngi seetaan benn vidéo au Maroc. La Marocains yi di def, Sénégalais yi fii ñemewuñ ko woon def. Boo leen gisee ni ñuy xeexee gars yi, Sénégalais ñemewul woon def loolu fii. Te pourtant déggoo seen état ne ay terroristes lañ. Manifestation dafa ànd ak li nga xamante ni muy des choses yoo xam ne état du ko maîtriser. Manifestation dafay rax sàcc. Am na ñoo xam bu gars yi di manifester au nom d'une cause, ca beneen wet dina am ñeneen ñoo xam ni sàcc moo leen tax a jóg, dajji ay magasin, jël yëfi jàmbur. Donc manifestation lu ne lay rax. Mais ñoom dañoo jël manifestation yi nga xam ne droit la, ñu may ko population bi, ay nit wàcc ci mbedd mi di xeex pour xeexal seen réew. Parce que lan? Dañu demoon, dañu amaloon ay réaménagement un peu partout. Pour lan? Manifestation demoon nañ ba Sénégal fii autoriser manifestation mooy nekk exception. Xam nga, autoriser manifestation mooy norme bi, ñàkk koo autoriser mooy exception bi. Te da nga ko war a teg ci leer. Même préfet buy aaye ab manifestation daf ko war a motiver. Y a des risques de trouble à l'ordre public fii, y a des risques d'affrontement, parce que bëgg ngeen def manifestation fii, am na ñeneen ñu fa bëgg a def manifestation, kon bu ngeen fa dajee attroupement mun na am, xeex xeex am, manifestation bi du am. C'est-à-dire préfet sax dafa war a motiver li nga xam ne mooy interdiction de marche. C'est-à-dire que dans les normes, dans un pays démocratique, interdire marche mooy exception bi, mais autoriser ko lu war a jaadu la. Mais jamono Macky Sall, on est arrivé à un moment boo xam ni autoriser marche mooy exception bi, mooy lu garaaw, lu jaaxal nii. Mais souvent c'était interdit. Donc le programme, c'était quoi? Nañuy def li ñuy def, mais bu kenn wax, bu kenn manifester. Loolu mooy jël sab askan, bëgg leen soppi ay jàmm, bëgg a tëj seen làmmiñ. Te yaakaar naa Sénégal, bu ñu xoolee sax ci wàllu taarix, nit ñi dañu yàgg a bañ. Sénégalais wàcc jàmmaarloog moom ci mbedd mi, et moom moo poussé les Sénégalais wàcc ci mbedd mi, le président Macky Sall à cette époque, parce que toutes les possibilités yi askan wi mënoon jaar pour wane seen naqar, Macky Sall ne du fi amee. Nit ñi wàcc xeex ak moom, ñu voté loi ne lépp dañ koy assimiler au terrorisme. Su ko defee, parce que terrorisme foo ko tuddee, ñun tey Sénégal duñ ne rëcc nañ ci menace boobu. Les terroristes dañuy jël suñuy matukaay, suñuy armée ñu ngi leen di renforcer pour bépp def ko du ñaaw teef bu bëgg a def wàllum terrorisme ci réew mi, bu ray daganee ci yow, ñu ray la. Loolu loi daf ko maye. Sénégalais, ñun Sénégalais ñoo ànd ci ne armée dafa war a wattu suñu kaaraange. Tey ak def ko du ñaawteef bu ñu duggoon fii Sénégal pour teg fi li nga xam ne mooy wàllu terrorisme, suñu soldats yi dañu am possibilité faagagal leen, neenal leen, rey leen. Donc mbiru terrorisme foo ko tuddee rek mooy état am na droit rey bu jàppee ni ñii ay terroristes lañ. Mais ñii nag dañoo jël ay manifestants tuddee leen ay terroristes, ay xaañ sànnikatu xeer ñii manifester ci mbedd mi pour justifier rey yi. Moo tax parfois nga dégg, et même Macky Sall la avoué ci livre bi mujjee benn bind na ñooñu doon manifester yëpp, c'est-à-dire ñu doon manifester fii Sénégal ci événement yi ñëpp, Macky Sall nee nañ ay terroristes lañ. Dans son livre bi mujjee génne nii, L'Afrique au cœur, nee na ñëpp ay terroristes lañ, ay forces extérieures yi nekk bitim réew ñoo leen gem, ba tudd ci sax les Frères musulmans, ay terroristes, ay djihadistes. Loolu la wax ni ñi doon manifester mars, image yi ñi ñuy gis nii ci image yi Sénégal, Macky Sall nee na ñoom ñëpp ay terroristes lañ, ay forces spéciales ñoo leen gem. Te dara du ci dëgg, ce n'est pas vrai, du dëgg. Léegi loolu lañ bëgg a sukkandiku pour layal ray bi. Maintenant nag, bu yoon ibbee lii, dafay baax ñu leeral, définir ku ci ne la nga ca def, ndax ñii ñu gis ci mbedd yi du ñu ay terroristes. Wax dëgg Yàlla, Sénégal li fi amoon, bu doon ni jeunes yi ay terroristes lañ, yaakaar naa mbir mi dina gën a garaaw. Au contraire, ñu lan la ñu gis ci mbedd yi? Ay jeunes yu pacifique. Muy événement mars, muy yeneen événement yu topp, da ngay gis jeunes yi, alkaati yi dem ba toqi, mënatuñu xeex ak ndaw ñi. Jeunes yi bu ñu demee ba tollu benn niveau bi di saafonte ak ñoom, di leen may ndox ñu naan. Kooku terroriste dina def noonu? Terroriste dina gañe ki mu jàmmaarool di xeex ak moom, pare ñëw di saafonte ak moom, ñuy tàppanteeg di mayante ndox? Terroriste dina def loolu? Te moo xew fii Sénégal. Am na woon na benn vidéo bu ma gisoon, Médina la xewee. Force de l'ordre yi dañu dem ba jeunes yi wër leen, amatuñu pexe. Jeunes yi dañu ñëw ci ñoom di nuyonteeg ñoom, di naan ko suñuy frère ngeen. Yow nga taxaw au Sénégal et à l'étranger ni ñii ay terroristes lañ. Du dëgg, ce n'est pas vrai. Maintenant nag ci loolu lañ taafontoo nag pour def li ñu doon def lépp ci rey, ci torture, et y a des preuves. Et pourquoi rappel bi may wax, Ismaïla, rappel bi mu def am solo lool, mooy dafay permettre ñu bañ a falsifier suñu histoire.
Parce que ci campagne boobu nee naa avant ñuy aboutir ci lii, gis ngeen jours yi passé yëpp, l'élément de langage, c'est quoi? Drone yi. Xoolal, yàggul, ça fait même pas un mois, un mois yi passé nii, dafa mel ni ñoom yëgoon nañ liy ñëw nii. Ils ont envoyé leurs hommes un peu partout. Journaliste jógee fii Sénégal dem ba bitim réew pour interviewer benn waay pour que mu dugal ci bopp sénégalais que ni ñi doon rey jeunes yi ay drone la yoo xam ne dañuy toll ca kaw tëmbal ay balu fetal di rey ay nit. Nga toogaat tuuti déggaat keneen, benn waay bu ñu invité RTS barki dem, mu ne non, ñenn ci manifestation ñoo doon manifestant ñoo doon rey nit ñi. Nga toogaat déggaat keneen ku ne non, rey yi du rek waa Macky Sall yi, ña féetee beneen boor tamit doon nañ rey, maanaam ña féetee Ousmane Sonko jot doon nañ rey. Nga gis un discours très coordonné bu ay nit tëgg pour se préparer d'abord pour leur défense, alors que ce n'est pas vrai. Les résultats sont là, les vidéos sont gis nga Sénégal fii lii xëy na peut-être bu doon ay jamono yu yàgg ya xam ne téléphone amul woon, mën nga ko def mu jàll, parce que def nañ ko fi ay Mamadou Dia, créer leen, monter leen des dossiers, lu ci bari ci Sénégalais gëm ko, parce que jamono yu Mamadou Dia lu ci bari tax Sénégalais yi gëmoon ko mooy amul woon internet, benn télé fi nekk, benn rajo, te état moo ko contrôlé, moo ko moom, lu la neex mu jàll fa moo fay jàll. Ñu gëmloo Sénégal yëpp, bépp communauté, que Mamadou Dia mii dafa bëggoon def coup d'état, ñëpp gëm ko, parce que y avait pas le téléphone portable, y avait pas cet outil là bi nga xam ne nit mun na taxaw ci balcon filmer. Événement 2021 2024 nag dañu am chance mu tombeek cette période là. On a vu, Ismaïla junj na ko, des armes qui ont été achetées, mu leer, y a les contrats qui sont là, 45 milliards, signataire ban kenn moo ko signé, lan lañ commandé, des véhicules, des armes de guerre, lépp. Les vidéos ñëw attesté ña doon ànd ak ñenn ci ay way takk der wàcc ci mbedd mi di tirer, ñu filmer ko, gis ko, les vidéos sont là. Ces mêmes personnes là mu am d'autres vidéos yu wane ni mais ci siège APR lañ doon génne. APR moo doon jël ay nit dëkkal leen ci siège am, yor leen. Bu manifestation amee nga gis oto yi di génn ci seen permanence, di génn di dem di attaquer nit ñi. Loolu les vidéos sont là, nit mënu ko weddi. Ñoom xam nañ li leen di xaar, moo tax nag ils vont essayer d'anticiper la situation et je pense que rappel historique bi looloo tax mu am solo.
Li fi xew nii, ndax njiit ba kenn am na ñoo xam ne ñi ngi jotoon naan njiitu réew ba woon dañ ko toppee.